Nga dem takk jabar ba pare, après nga toog foofu naan kii daf may topp. Pourquoi xale góor yi ñu bëgg loolu? Pourquoi ñoom ñu bëgg loolu? Yow takk nga sa jabar, doo enjoy, nga nekk si jàmm. Pourquoi nga dem fa di vanté wu naan ay kii daf may topp? Pour lan? Lu tax loolu? Na nekk gentleman. Dañ doon génn, génnatuñu. Na nekk jigéenam, mu nekk góoram, jeex na. Lii yëpp jaru ko fi vraiment.
Dëgg la.
Voilà, loolu laa amoon pour leeral, s'il vous plaît. Fii dara amul. Ku góor ki nag, yow nag monsieur, arrêtel s'il te plaît, na arrêté. Takk nga sa jabar, nekk sa lune de miel, nga nekk si sa bopp, nga bàyyi nit ki. Comme que bàyyante ngeen, jeex na, jeex na. Melal ni gentleman, nekkal gentleman, nga bàyyi ko, au lieu ngay continuer naan ay moom daf may wër di ma topp. Vase lan lay topp si kii? Est-ce que gis ngeen Vase? Xam ngeen ki muy génnal? Damay bañ a wax rek. Est-ce que xam ngeen ku mu nekk di génnal nii? Soo leen ko xamal yéen, di ngeen tëj, di ngeen téye seen gémmiñ sax. Lan lay doyee kii? Su ko bëggoon daf koy takk, ndax xale bu góor bi moom rek la bëgg. Su ko Vase bëggoon da koy takk, kon takk na ko, yàgg na. Nañu arrêté s'il vous plaît. Loolu laa amoon pour leeral.